Université Cheikh Anta Diop, fitna jëm ngay wéy. Gis nañu ne daal taal nañu yenn ci chambre ya ci ne muy néeg ya. Gis nañu ñenn ñu nga xam ne daal ñu ngay tëbee ca deuxième, ca nag quatrième, troisième étage di daanu ci suuf. Loolee nag jàpp nañu ne ndax bakkan du ci des. Ñenn ñi jàpp ne gaañu gaañu yu metti daal am na fi mu ne nii ñoo nga xamante ni jëlee nañ ko ci fitna ja fa nekk. Ñuy ragal ndax kenn faatu na ci am déet. Fitna jooju nag boobaak léegi, ci fàttali bi ñu tëjee nag restaurant yi, ginnaaw bi nga xamante ni étudiants yi woote woon nañu journée sans ticket, ku daal di tëj nag restaurant ya, muy béréb yi nga xam ne foofu la ñuy waajalee ñam ya, ñu nekk ci fitna ju metti. Ñenn ci étudiants yi du ñu xamal ne xiif gu tar la ñu nekkee foofee, fitna ju metti. Ñenn ñi daal dinañu jóge ca UCAD dellu ci seen kër yi bokk ndax fitna ju tar ja nga xam ne ma nga fa. Ndax nguur gi am na ci safara am déet? Waaye daal boobaak léegi gis nañu ne fitna ja moom ma ngay géey di gën di wéy, amuñu benn déggoo ci seen digg ak nguur gi. Ñuy xaar nag fan la wàññ leen di mujj ak i gëtam, waaye daal fitna ja moom tar na lool. Mi ngi noonu, UCAD, Université Cheikh Anta Diop.